Yaa ñu gënal junni, yaa ñu gënal junni, tàngoor du jeex, yaa ñu gënal junni, Fatou, yaa ñu gënal junni, junni day jeex, tàngoor du jeex, yaa ñu gënal junni.
Tàngoor du jeex, yaa ñu gënal junni.
Yaa ñu gënal junni, yaa ñu gënal junni, tàngoor du jeex, yaa ñu gënal junni, Fatou, yaa ñu gënal junni, junni day jeex, tàngoor du jeex, yaa ñu gënal junni.
Tàngoor du jeex, yaa ñu gënal junni.
Mais oyof tee yaa wax Fatou mii type d'handicap bu nekk gis naa ko ci këram, te ñun ay handicapé yan ku ñu yëg-yëg yéen bëgg. Gis naa fi suuy paaba ngee, gis naa fi ba gis fi mayaan mantaay ñu wax ko fii mu jëy nag boot ñépp nag, boot ñi nga xam ni mooy waay yaa koy xoy association des handicapés mo tey dayamba. Xam nga ñu nu ñëwee tey biis ak ñaayi taxi, te nag des nag xaaj bi sax ñëwuñu, xaaj bi sax ñëwuñu. Te bi nu ñëwee ndeysaan dañoo njukkay ba nu suñu xoy sedd guyu. Te du tay yeeg 2018 ba tey du caaxaan, 2018 ba tey du caaxaan. Mu nekk sama mag nag di ànd ak sama mag, ma xam nag fam ko teg dofu ma jine jàpp ma muy ami d'enfance am Maguette Faye. Bu fekkoon am na fu mu ko teg yeeg du ma ñëw nii moom, mais da koo kowee yooyu jox ko ba jox ko nit ak i noppam. Yaay nanu dund ak jàmm ba yaa ngay faatu géwël ci daya jëy Seydina Mohamed nii nga def andi.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki chrétiens yi, mbokki évangéliste yi, képp koo xamante ni yaa ngi soqeekoo ci suñu maam Adam, man Pape Niang social maa ngi lay nuyu. Ñëw nañ fii tey fi nga xamante ni min nañ loxoom, ki nga xamante ni min nañ ay jëfam, ki nga xamante ni ku social la, muy waa fondation Noreyni Solidarité, waaye jiital ci ki nga xamante ni moom mooy sunu yaay, def ci Sénégal liggéey bu rëy, def ci Sénégal liggéey bu rafet, jàngal ndaw yi, xamal jigéen nu muy sëyee ci biir këram, xamal góor nu muy yore soxnaam, xamal père de famille nu muy yore ak njabootam. Tey jii ku sukkandiku ci ay woyu Mama Fatou Guewel Diouf, wax dëgg Yàlla di nga xam nan ngay sëyee, di nga xam nan ngay dundee ak sa njaboot. Lancé na message de sensibilisation yi tey, nee naa la yaay sa waar wi yaatu na, àdduna yëpp a ngi ciy jariñu. Bay sawru boo duggee ci otoom Mama Fatou Guewel rek lay déglu. Kon yow da nga daan woy di yeete di yeetal, wax dëgg Yàlla ba ñun ndaw ñi bi ñu juddoo fekk la ngay woy, danoo xam ni daal ndekete woy am na. Woy wi nga xamante ni moom nga daan woy, woy woowu daa mel ni gisatuñ ko ci ku dul yow. Moo tax yaay ñu ngi lay woowaat tey, woowaat nañ la ci biir li nga xamante ni mooy jamono bi pour nga yëkkatiwaat say kàllaama woyaat, ndax say woy day yóbbu jaami Yàlla yi foo xamante ni problème yaa ngi réglé wu, sëy yaa nit ñaa ngi juboo ci seeni sëy, te bu ñu dégloo kasetu Mama Fatou Guewel Diouf rek amaana kenn du leen arrangé. Kon loolu mention spéciale à maman. Ginnaaw loolu nag lépp loo xamante ni woy na ko, liggéey na ci, am na ci loo xamante ni moom la ko Yàlla suñu borom terale. Su ko neexoon tey mu nekk ca làmb ja di tëgg, su ko neexoon tey mu dem di baatare ca sawa xawaare ya, su ko neexoon tey mu jël alalam di ko yàq, moo ko mooma, am na droit def ko lu ko neex, waaye dafa gëstu ni nag àdduna moom ndeke dara du fi dox lu dul social. Néew ji doole yaa ngi nii, handicapé yaa ngi nii, ñi sonn ngi nii, ñi jaaxle ngi nii. Lii du ñu ni guleet, defoon nga ko daaw fekke déwén, kon da ngay baaxantal te yàgg nga koo def. Mama Fatou Guewel Kara, lii ngay def ci jaami Yàlla yi, yaa ngi jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Mama dundal ba say may di baawaan. Man de jàpp naa ki ma gën ci kaw suuf mooy mama ki nga xamante ni moo ma gën a bëgg social, ki nga xamante ni moo ma gën a nangoo sonn ci jaami Yàlla. Su ma taxawee ci social ba tey bay na ci waar wu am solo. Bu doon benn yoon la wala ñaari yoon sax ñu mën a wax, waaye ay yooni yoon mënuñu koo lim kaa yoo xamante ni wax dëgg Yàlla bu ñu ko dugg ci mel ni kaw Fatou Mbeng mi nga xamante ni moo dëkkoon ci mbedd mi ak i doomam. Maman Fatou Guewel, képp kuy sénégalais war naa roy jëf ji nii, képp kuy doomu aadama war ngaa roy jëf ji. Ñun waa ànd taxawu ñu wéradi, ñun assistance sociale bi ñu àndal tey bu ñu jàppee social ba dëgër, ñu ngi bàyyi xel maman Fatou Guewel. Maman dundal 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 la dund ba say may di baawaan, nga yàgg koo ànd ak sa doom, ànd koog ñi ngay àndal ñëpp, te Yàlla rek tax. Yàlla kontaan nañ bu baax a baax maman, jërëjëf. Baye Sewru.
Moom ma ne ko Pam ñaa tamit jàmbaar la, mi ngi jàppale moom it ñu bari, ñi seen xel yi wàññeeku, ñi handicapé yi, ñoom ñëpp daal tubaarkàlla macha allah, moom it jàmbaar la ci. Àdduna moom amul solo te Yàlla moo bind te yemalewul.
Yal nañu Yàlla dimbali te may ñu xol bu yaatu, may ñu xolu muñ, may ñu xol bu rafet, may ñu xéewal yi ñu sàmme suñu ngor ak suñu diine, may ko mbooloo mu jullit, ndax ñun ñëpp benn lañ fa Yàlla, ñun ñëpp benn lañ fa Yàlla. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Waaw, ndax di ñëw bi ngeen di ñëw ci man, dama koy sant suñu boroom, ndax Yàlla mënoon na maa boole te ñay dem. Kon bu la ko joxee, dimbali ci doomu aadama yi rek te Yàlla tax. Yàlla miy fay nag, yal na leen fay. Man yéen laay ñaanal, man ñoom laay ñaanal, yal na leen Yàlla fay ñoom liñ may ñaanal, yal na ko Yàlla boole ci dara Yonent bi barke.
Baax a baax a baax, waaye dañuy jël suñuy kàddu rek sof ko ci kàddu yi Baye Pape Niang. Damay jiital nag ci cant gi ak ngërëm mi soxna Bodi, kii mooy mbaboor gi, kii moo waral lépp, ndax moom day mooy jokkoo ak Baye Sowru, di jokkoo ak Baye Pape Niang. Damay wax ni ci ñi nga xamante ni ñooy seetaan vidéo bi, suñu yaa Fatou Guewel nekkul social bi ci tabaski ak korite rek la ko yemale. Néew ju doole bu nekk loxoy suñu yaay mu ngi ca. Am naa ci lu ma leer, doomam a ngi nii toog, ndax ñun rek dañuy am ay cas yoo xam ne moom doomam ji daf may woo directement téléphone, am secret bu mu ma deey, am xéewal gu ñu yëkkati ne ma Baye Sowru demal yóbbu ko te bu ko kenn yëg. Dama bëgg ngeen xam ne suñu yaay Fatou Guewel li muy def bu doon ngistal sax Yàlla dog koy fay, ndax li muy def te buggul ko ko xam moo ëpp 100 000 yoon li nga xamante ni moom lay fësal. Ma jàpp ni lu baax boo koy def da nga koy fësal ngir keneen ki naroon a def leneen, amaana bu gisee lii amaana mu sukkandiku ci loolu ba mu def lu baax comme yow. Nit ñaa ngi jël seen alal di ko def ci leneen lu leen neex, waaye suñu yaay ji daal la ma waxoon soxna Bodi keroog ba mu ñu fekkee kër Fatou Mbeng, mu nekkoon soxna soo xam ne sonnoon na, jaaxle woon na loolo, waaye bokk na ci ñi njëkk a soutenir soxna Fatou Mbeng ak njabootam. Mooy keroog ba muy ñëw moom Bodi, maa ngi koy fàttaliku, mu ngi yoroon fordo bu mag, ñu sama yaay ji duy ko ay ceeb, diwliñ, mbàjj, daf ko jëndal ba jëndal ko nen, ravitaillement complet, boole ca enveloppe bu def 50 000, dalalee ko xelu ki nga xamante ni moo di Fatou Mbeng. Te nekkul ci cas boobu rek la ñu su yaay ji mës a jàppale, nekkul ci cas boobu rek lañu suñu yaay ji mës a jàppale. Waaye maa ngi woo yow mi nga xamante ni yaa ngi bàyyi xel suñu yaa Fatou Guewel mii, lii muy def day jubluwu ci dara lu doon lu dul jàngale ngir bëgg a jëriñ, bëgg jaam bi jëriñu. Yow mi koy seetaan, jëlal sa alal def ko fi Yàlla gërëm te Yàlla rek tax. Bu jaam bu jullee boppam la jullil, jaam bu wooree boppam la wooral. Jaam li nga mën a jaamoo Yàlla mu biir la ne da nga koo def te Yàlla rek tax, mooy dimbali sa moromu jaam bi ko tane te Yàlla rek tax. Te ñëpp bëgg def lu baax, waaye Yàlla ku mu narta fay du la liggéeyloo. Suñu yaay Yàllaa ko boole ci ñim nar a fay. Xool leen alal ak ni mu neexee, nga liggéey sa alal mu lew la, ñi la yaakaar bari, nga seppi ci sa dooley bopp, néew ji dooley ni lu ma am ñoom laa koy bokkal. Kon mention spéciale à maman Fatou Guewel. Waaye maa ngi leen di fàttali ni yéen ñi nga xamante ni yéen la Yàlla suñu borom dogal ngeen am ko, bàyyi leen xel ni heure bii daaw am na ku mu fi fekkoon, mu taloon ko, mënoon ko lool, defe ko nu mu ko neexee. Te heure bii ren ñetti xaaj la: ñii dem nañ ci bàmmeel yi, ñii ñi ngi ci kaso yi, ñii ñi ngi ci hôpital yi. Ñun ñi fi nekk ren xamuñu déwén num ñu ndax dinañu fi fekk, bu ñu fi fekkee xamuñu ndax nan la ñuy fekkee. Te képp koo xamante ni bëgg nga Yàlla dimbali la, dimbalil jaamu Yàlla yi. Ku bëgg Yàlla yërëm la, yërëmal ko jaamam ñi. Ku bëgg Yàlla di la jox, dee ko joxal jaamam ñi. Kon suñu yaay, Yàlla na Yàlla suñu borom guddal sa fan. Boo dundee njëriñu askan wi la, ñëpp la war a jàppale lii ngay def. Maa ngi wax ni képp koo xamante ni rek bonne volonté nga, wareef la ci yéen ngeen taxawu suñu yaay Fatou Guewel, doole ko, te xam ne lu ko waay jox ci jaamu Yàlla la ko delloowaat, te jëm Yàlla rek tax. Jërë ngeen jëf.
Sunu association handicapé bi ñu àndal, ñuy sunu ay mbokk, ñu ñëw ñu bokk sunu association Noreyni Solidarité. Sunu bàjjan Oumy Sène jiite ñu. Man ak sama sœur ba la toog mu ñuy caana njong. Mën naa ne ñun ñooy première fans club à part waa Médina. Te baat fakal la ñun depuis 91 12 ba 13 ñun ak Fatou. Fu nekk nag ànd nañ fa ak moom, fu baax fu ne Fatou boole nañu ak moom, foo xamante ne nit dina fa bëggee fu ne Fatou yóbbu nañu fa. Ñun waa Yaraax, Médina, Patte d'Oie ak waa Caaroy ñun la woon ak ginnaaw raay, surtout waa ginnaaw raay nag fu ne ànd nañ fa ak Fatou Guewel. Sunu bàjjan ubbi seen mi moom la ñu am ñun fan si club Yaraax. Léegi ñu jël sunu teraanga bi andil ko suñu association handicapé, ñu teg ko ci loxo Fatou Kër Massar, mu tegal ñu ko ci loxo bàjjan Oumy Sène, ñun ñoo ko décoré Oumy Sène.
Maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu Tata Fatou Guewel Diouf sama yaay ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom aw ma fayam, lépp la may defal mook doomam yi.
Ba ma defee accident ba tey lépp la may defal lépp. Su ma ko woowee téléphone na ko yaay sama couche jeex na, mu yónnee na ma jëndal. Yaay garab jeex na, mu yónnee na ma jëndal. Yére mu yónnee na ma jëndal. Fii ma toog ne enveloppe bii damaa war a faju ji bi fii ba Paris Marseille, ñu laaj ma 8 millions, mu ne ma defal ci enveloppe nga ñëw, Yàlla baax na. Mu ne ma bu neexee Yàlla bu ma jógee nga jàpp fii ma jàpp fii, bu neexee Yàlla di nga dox. Saa yi ma ko wooyee na ko yaay dinaa dox, mu ne ma waa yaay di nga dox. Su ma ko wooyee téléphone na ko yaay man faju rek laa bëgg, bëgguma dara. Mu ne ma di nga wër bu neexee Yàlla. Dama doon jàng di def terminal def accident, waaye boobu ba léegi seetaanu ma benn yoon moog doomam yi. Yére mu yónnee ma ne ma jëndal yére nga sol, màggal sax bu jotee daf may yónnee xaalis ne ma jëndal màggal. Xujja mii maam xujja daf may yónnee xaalis ne ma jëndal kuus fu kenn yéegul, ma jël ko def ko sama yaayu bopp. Suñu waa kër sama rakk ngi nii toog ñëpp luñ may wax sa yaay, suñ ko génnee te ñu ne ma sa yaay feeñ na te ma ne sama yaay la, Yàlla moo ma booleeg moom. Sama papa gaañu mu nekk ba France, ma woo ko di jooy, mu ne ma lu xew, mu ne ko sama papa daa gaañu te fekkeewul ma dox, mu ne ma dinaa fa ñëw sesti la, mu ne ma Yàlla moo dogal loolu mu ñëw. Saa yi ma ko dee yaay dox rek laa bëgg a jàngi, ndax dama doon jàngi oto fël ma def accident, mu ne ma di nga jóg, ñu laaj ma 8 millions mi ngi nii ci enveloppe, mu ne ma indil enveloppe bi, Yàlla baax na, bu ma jàppee ka jàpp xëy na Yàlla dina la yóbbu nga faju ji. Man ko man bëgguma dara, bu ma kenn may dara, naa faju rek. Man ko naa faju rek. Ku baax la moog doomam yi, ku baax. Fatou Guewel li mu bëgg ci xolam Yàlla na ko Yàlla defal, li mu bëgg ci biir njabootam Yàlla na ko suñu borom defal. Yéene bii mu am pour ma dem Europe faju ji, yéene boobu laa am, Yàlla na ko Yàlla mottal. Te képp ku ko bëgg rek na nga ko jàppale. 8 millions yi mat ma dem faju ji dox, loolu rek la bëgg, yéeneem loolu la, dinaa jug dox rek, loolu rek la may ñaanal chaque jour, Yàlla na ko suñu borom defal.
Merci Mandia Fatou noppi.
Asalaamaaleykum. Man nag ñi sant Jaañ maa ci gën a nekk xale, waaye dafa am loo xam ne mën naa koo seede. Bu fekkee dafa toog fii Dakar di def social, buñ ne ndax nit baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Li may seede mooy li may doon doon xale mujjee juddu, xam naa ne du fii la ko njëkkee, daf koo def ci mbokkam, fa la jiitoo. Bambey ceeb baa nga fa dafay ñëw, diw ga dafay ñëw, enveloppe bi korité dafay ñëw, enveloppe bi tabaski dafay ñëw. Ku feebar mu faj, ku ko woo jaaxle mu ñëw ak loxoom. Donc na ngeen jàpp yéen ñëpp ne ñi mu defal fii njëkkewu ko fii, ci mbokkam la ko njëkkee. Ay mbokkam Bambey, mbëri, sàngal, ñëpp a booloo ñaanal ko, day gudd fan, day dem ba karawam weex moom njabootam. Bàkki yonent bi, sam papa bu fi taxawoon tey seede ko, barki démb lañ may xewal, sama sang bii ñëw, moom mii ñëw, ñoom ñëpp ñëw. Nii ñu nekkee Dakar noonu lañ nekkee partout, fépp fu mbokku nekk bu amee bés ñu fekk la fa. Gudd fan ak wér, maa ko seede.
Yàlla defal yaay, Yàlla bu la Yàlla topp dara. Barki Serigne Touba, mook sama yaay bokk ndey ak baay, mais namu ma dara. Damay toog sama kër ba mu neex ma, ma ñëw ne ko yaay boo waxoon àddina tukki boo di sama rak. Barki Serigne Bamba, sama yaay ni mu mel Yàllaa ko ni melloo. Mais nag yaay barki Serigne Bamba, Yàlla du la topp dara ci àddina ak fu mu doon. Barki yonent bi yaay, barke Alxuraan da ngay am jàmm, ku la ko bëggal da nga koy am, ku la ko bëggul da nga koy am. Man damaa taxaw sama maam ñaanal la, sama maam Sadio ñaanal la, sama maam Doudou ñaanal la. Barke borom Touba, billahi wallahi wa taalaay, ba àddinay tukki. Barke Serigne Touba, ci teraanga ngay sax. Ñun ñii sax bu nu génnee gis ko, parce que yaa nu ko liggéeyal te ñu ngi koy yëg, te looy jëf la. Yaay da ngay gudd fan ba raw maam Fandiaye, barki Sëñ Bamba, da ngay gudd fan bay sukkootu, barki yonent bi. Yal na la Yàlla defal jàmm, Yàlla bu la Yàlla topp dara ci barki Sëñ.
Wax ni leen Fatou Guewel mooy sama Marème Faye. Bu ma bëggee Macky Sall di ko woteel, ay mbokkam ñoo topp sama gannaaw, xaw ma leen, mosuñu waay dox 200. Fatou Guewel bu UNESCO jox ko ceeb, jox ko beurre ci ne ko, jox ko mayonnaise, sama wàll ñëw te bu di yàqu ci dara. Dama wax ni la bu ma bëggee Macky Sall ba sama doom yëpp mere ma, waa jee tax waa jaa ngi li sàcc bi bañ. Kenn du ko yërëm ak njabootam. Barke Sëñ Tuubaa, ku yóbbu nag yóbbu ma France Inter, je m'en fous. Maa ngi ci Fatou rek, bu bàyyee rek ma bàyyi, bu bàyyee rek Macky ma bàyyi.
Ci laal Fatou Guewel ci boppam tubaarka bu kenn yàq samay wax. Man tubaarikàlla man dara safuma. Fatou Guewel mii nag ñun lu nu ne moo nu ko defal dañu koy wax. Bu nu ko fekkee ci xew du lekk daw bàyyi ñu. Fatou Guewel teral nu te Fatou Guewel xam nga lu gën a neex ni ci ñu moom du sàmba àllaar bu àndee rek ay bokkam la àndal, àndu te kenn ku du ay bokkam. Xam nga lu ko nit ñi nawee julli woor jàpp mën a def lu baax. Tubaarikàlla ngay def social nag Yow man maa la bëgg nga bëgg ma. Yow da nga may teral, boo ma dee may xaas bari nga may terale. Maire bi daa wax bay jooy, nee na dafa feebar nga faj ko. Yow nii rek ngay mel, femme sociale nga. Boo du yal na gudd fan, ku ne aman yal na gudd fan. Boo du yal na gudd fan, ku ne amin yal na gudd fan.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man Badiane Oumy Sène maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal Ajaratu Fatou Guewel mii ma jur nag, nga xam ne maay bàjjenam, baayam di sama mag. Mu am lu baax, mën lu baax di ko def, yal na ko Yàlla dooleel, bàyyi koog ay nitam yu baax, bàyyi koog njabootam gu baax gii nag, kii di Bodi ak maa xuja. Di gërëm nag bu baax waa Noreyni solidarité yëpp nag, maa ngi leen di gërëm. Waa Yaraax mention spéciale, kontaan naa, sama xol sedd na. Fatou Guewel Diouf maa ngi gërëm képp ku ànd ak moom, di gërëm sama doom ju baax ji Ami Sow. Man dama ni toujours loolu laa koy wax, barke alquran al karim. Fatou Guewel, Ami Sow nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Ami Sow dankewul dara, tubarkalla macha allah. Uuf nga ko uufum njabootam, danga ko uuf uuf njabootam, wutiwul dara, namu dara, yóbbu nga ko Makka macha allah, mu ami këram tabarkalla macha allah, may ndayam benn gudd goran gudd na, mais lu ca dal borom yëpp, lépp lu lay xale yi di defal ak seen ndey ju baax ji, dara ump ma ci nag. Sama génn moo bariwul nag, waaye dara ump ma ci.